Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi tedd, ginnaaw bi ñu sant suñu Borom tabaraka wa taala, ñu ko jéggalu suñu mbooleemi rëcc-rëcc, ko ñaan itam defal ñu Alquran karim, téeram bu tedd bi nga xam ku róof ak moom tedd, mu def ko mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam la ñuy niital suñuy xel, nekk itam lay jàpp ci suñu loxo dañu wommat. Ndax képp koo xamante ne ki Alquran nekk na sa guide, nekk lay wommat, kooku doo ma sa réer bu mukk. Mi ngi noonu. Di ko ñaan itam mu jullit salmalal ñu ci Yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ak waa këram ak saxaabaam ak képp koo xamante ne ki topp na ci seen yoon di ca jéem a góorgóorlu ba keroog bis bañ ci taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu, ñu ngi nuyu mbokk yépp rek, tabaarakallah, di leen ñaanal suñu Borom tabaraka wa taala mu defal leen sutura ak jàmm ak barke, defal leen itam, dégg nga, cër yu nangoo jaamu Yàlla, waaye itam yu tay lool ci def lu neexul Yàlla. Yàlla itam musal leen ci lépp lu yàq, mbaa ku yàq, mbaa fu yàq. Mu bokk ci loola mbir yooyu nga xamante ne yi day yàq. Xam tey bari na koo xamante ne ki ma nga tëdd ko hôpital di onk, fekk ni musiba moo ma ko dal ci lim jóge mooy ci affaire boobu. Te loolu nag, mbokk jullit, moom mooy téléphone yi nga xamante ne moom lañ yor suñu loxo. Téléphone yi bari na tey ji ñoo xamante ne ji jëlee nañ, am nañ ay feebar yoo xamante ne kenn mënu leen a faj, fekk ni ñu ngi ko jëlee ci seen téléphone. Ndax lu tax? Mooy léegi amatul lu privé. Nit ki daanaka léegi li ko tàmbalee ci ba mu yewwoo ba bu muy tëdd, léppam adduna bi xam na ko. Ñépp xam na, adduna bi ñépp xam nañu diw sàngam mi heure bii lay tëdd, heure bii lay yeewu, ma nga ca place sàngam, ma nga ca place sàngam, lii la def tey, lii la lekk tey, lii la sol tey, ba ci parfum ba parfum, lii la parfum tey, façon montre bi la takk, façon téléphone bi la yor, ila axiri. Maanaam dara nëbbu amatul lekk. Su ko defee ña ca gën a loru nag mooy suñ mbokk jigéen, muy jigéen ñi. Moo tax léegi takk ci jigéen joo xamante ne ji amul ay rab, loolu boobu, loolu moom mënta ne moom, waaw, mënta ne, waaw. Ndax li waral loolu mooy, dégg nga, lépp lu muy def lu ne ma ngay filmer, waaw, filmer boppam di snap naan waaw xale diw ngeen di am foofu nangam nangam, dégg nga, di def ay manières yu kenn xamut, di monter ay noppi mbaam, ay noppi xaj, ay noppi muus, wax ba mu yàgg jékki-jékki rek génne ab làmmiñu xaj, ila axiri. Yooyu yëpp di ay yëfi dof yoo xamante ni, dégg nga, nit ñu bari bari ñu ngi ci jëlee ay problème. Ndax li lay xool dafa am na yeneen mbindaafal yoo xam ne yow ñu ngi lay xool te yëgoo ko. Maanaam am na yeneen rab yu fi ne yoo xamante ne, dégg nga, ñi ngi lay xool te yëgoo ko. Te ñoom seeni jigéen ak ñun suñuy jigéen bokkul. Ndax doomu aadama, Yàlla moo wax ne laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim, maa bind doomu aadama ci melokaan ba gën a rafet. Ñun suñuy jigéen ñoo dàq seeni jigéen ñoom. Moo tax jigéen ñi ak yi ñuy ni ñuy soloo ak di ko photo di def nangam ak nangam, ñoom ña ngay wooteel seen bopp ay fari rab yoo xamante ne yi, dégg nga, ñoom ñoo leen provoqué ñoom. Te bu ñëwee dañ leen nopp par force, da nga leen nopp par force, mënoo ci dara, dañuy ànd ak yow par force parce que gisoo leen. Waaw. Kon tey bari na ci ni jëkkër ak jabar yoo xamante toujours ñu ngi ci ay problème, mënuñu fexe ba juboo, mbaa koo xamante ne ma ngay jur ay doom, mais doom yi kenn xamul yan façon, ban façon jikko lañ am, kenn xamul nuñ mel. Wala nit koo xamante ne day jékki-jékki dagg ay waajuram bàyyi ndax nangam ak nangam bi la axiri, fekk ne problème yooyu mi ngi jóge ci téléphone bi. Bari na tey ñoo xamante ni tooke nañu seeni jëkkër, tooke seeni doom te yëguñu ko, ndax la ñu togg photo nañ ko def ko statut bi nga xamante ne jigéen ñi léegi moom la ñuy xeexe, wala dégg nga mu publier ko wane ne tey lii laa togg, bët tegu ca boo xamante ne bii bëgg na ca te mënu caa am. Dégg nga, loolu jële nit ki jële ci feebar boo xam mënta wér. Loolu tax Yonent bi alayhi salaatu salaam moytu loola ni la yow mi togg ci sa biir kër, su fekkee da ngay togg loo xamante ne sa mbindaan mi ci sa biir kër mënu koo lekk, sa jànq bi ci sa biir kër du ca lekk, mu ne fexeel ba bu ca bëtam tegu. Ndax lu tax? Mooy bu ca bëtam tegoo te yaakaaram na ci te ñamu ca, mën nga caa jële feebar boo xamante ne du wér moom. Kon te bari na ñoo xam ñi ngee ki ay musiba yu bare bare fekk ni ci seen téléphone bii lañ ko jële. Kon nag Yàlla nañu Yàlla musal ci ayu téléphone bi. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu kon dellusiwaat nañ ci beneen jotaay, jotaay xam mooy seen jotaay Alquranu Karim. Mel ne suñu Borom tabaraka wa taala ci ak mbaaxam dimbali woon nañ nag jotoon ci am 13 jotaay, ba tey war a nekk suñ fukkeel jotaay ak ñeent. Mi ngi noonu. Kon ci jotaay bi weesu gisoon nañ ni maaliki yawmi diin, engagement bi xam moo ci ne, wane nga ne jël nga engagement ne suñu Borom tabaraka wa taala bis penc moom, dégg nga, moom dong moo ko moom, amul keneen ko ko moom, Yàlla moom moom bis boobu. Waaw, la ko fa neex itam lay def. Waaw, la ko fa neex itam lay def. Kon loolu engagement la boo xam te nit ki jël na ko. Kon nag tey ñu ñëw xool, dégg nga, lan moo tax mu wax maaliki yawmi diin te waxul maaliki yawmil axira, waxul maaliki yawmil qiyaama, waxul maaliki yawmil jaza, waxul maaliki yawmil xisaab, gis nga, ila axiri. Mu tànn baatu diin bi parce que baatu diin bi li tax ñu tànn ko mooy dafa am ñeenti maanaa yoo xamante ne baatu diin daf ko ëmb. Bi ci njëkk mooy baatu jaza, muy fay. Baatu diin, diin day dugg ci biir, da koy firi.
Alxisaab muy réglé, baatu diin bi da koy firi. At taa mooy topp, nga xam ne ëllëg yawmal qiyaama amul kenn ko mooy Yàlla, amul foofu moom. Mooy Yàlla fi ci àdduna la am, waaye foofu amul mooy, ñëpp dañuy topp la Yàlla wax, ñëpp Yàlla la ñuy topp foofu. Baatu diine bi da koy tegtale. Alqahr nga xamante ne mooy noteel, nga xam suñu borom moo ni lillahi alwaahid alqahar, Yàlla kese mooy ki xamante ne moom mooy kenn ki amul noteel. Mi ngi noonu. Kon ñeenti mbir yi yëpp baatu diin bi da ko ëmb, mais bu indi woon qiyaama wala aaxira, kon du mën a taxawee taxawaay bi nga xamante ne bi moom la diin di taxawee. Mi ngi noonu. Kon gis nañ li tax borom bi tànn la baatu diin bi fi, tànn ko fële pour bàyyiloo xel ñeenti mbir yi, muy réglé ba ak fay gaag, dégg nga, nu mu tudd, topp gaag, dégg nga, nu mu tudd, ak noteel gaag yi yëpp. Kon engagement la boo xamante ne bi wax nga ne Yàlla moo ko moom bis boobu, loolu lépp Yàlla lañ ko def ëllëg yawmal qiyaama. Kon li tax tam ñu xool li tax waxul maaliki yawmi dunya, ndax gisuñu fi àdduna, àllaaxira rek lañ fi gis. Kon yawmi dunya boobu nga xam mooy bisub liggéey bi, gisuñu ko. Ba mu la nee alaalamin fële, alaalamin foofu liñ ci jublu foofu mooy ñi nga xamante ni dañ leen a togg jëf, te ki ñuy togg jëf fii ci àdduna, lii wane ni kiy togg alaalamin, ki ñi ñu togg jëf lañ ci jublu mooy ihdina siraatal mustaqim, ñaan gii fi ñëw di ñaan ñu gindi la, teg la ci yoon. Te dinañ ci ñëw gis, dinañ gis ni Yàlla ni mu séddalee, dégg nga, nit ñi nga xam dañ leen a teg jëf ci ñetti partie, dinañ ci ñëw. Kon ihdina gi day wane ne alaalamin googu liñ jublu mooy ñu am xel. Kon ba mu ne alaalamin rek, dunya dugg na, adduna dugg na, jarul kon mu naa maaliki yawmi dunya. Kon mi ngi noonu. Kon loolu pour ñu bañ a guddal, mën nañ teg foofu suñu baaraam ba jotaay bi rek ñu incha Allah ñu eggali nag, dégg nga, ci maaliki yawmi diin gi ba léegi. Kon gis nga tey daal ak diin li tax mu tànn ko, tànn alqiyaama, ndax qiyaama li muy symboliser mooy taxaw ga, aljaza kese li muy symboliser mooy fay ga, alxisaab li muy symboliser mooy réglé, ila axiri. Kon bu indi woon beneen baat bu dul ak diin rek, mën du indi maanaa yi nga xamante ni yëpp, dégg nga, moom la ak diin ëmb, ñeenti maanaa yooyu ñu wax léegi, mi ngi noonu. Kon Yàlla na Yàlla defal tawfiq ba ñu gën a mën a góorgóorlu. Kon gis nañ itam li tax waxul maaliki yawmi dunya, ndax addunya ga duggoon na ci alaalamin ga, ndax alaalamin mooy ñi ñu togg jëf, te ñi ñuy togg jëf nag fii ci àdduna la ñuy nekk. Kon nag wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallam, ila liqaan axar insha Allah, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.